Détournement d'objectif.
Am na loo xam ne
Waaye nag waa Pastef, il parle de manipulation. Nee na opposition bi dañuy manipuler si kàddu yu ni mel.
Dana am yeneen yu feeñ yu dul 900 millions yi. Te man Khalifa Ndiaye maa la ko wax, waxoon naa ko bu yàgg ne leen gis nga, déedéet, déedéet, xam nga lu yàkkamti yàkkamti yàqule la. Xam nga, waxoon naa fi ne leen am na luy nëbb loo xamante ni bis bu feeñee loxo dana dar gémmiñ. Tey jii kenn sañatu la taxaw ci ñun naan ba mu nekkee impôt et domaine def na fa 15 ans te mosu faa lekk 75 francs. Kenn sañatu ko wax. Mais jubul. Ku jub dafa am nooy doxale, ku jub dafa am loo xamante ni buñ la. Mais yow ana 1 milliard 770 millions ba ñu taxaw feeñal ni, ba ñu taxaw feeñal ni, pardon s'il te plaît, ba ñu taxaw feeñal ni yow doon nga laaj rallonge. Waaw, nga taxaw nag ni waaw, yooyu li ko waral mooy ni dafa am fond boo xamante ni dama ko génne woon jëndal primature oto, te yow neewoon nga primature nañu réparé oto yi fi nekkoon.
Dégg nga kàddu Aminata Touré, nee na président doon na ko jox ay fonds.
Loolu man wax naa ko bu yàgg, nee naa leen woon nañu moytandiku. Am na lu président di def loo xamante ni du ko mos a nettali publiquement, waaye am na loo xamante ni bu ñu fa eggee da ngeen vomir Ousmane Sonko.
Imam, le 1er septembre bi ñu daal di dëgmal, di dëppoo ak talaata bii di ñëw, premier ministre Al Amine Lo dana dem sa pencum ndaw réew ma def li nga xam ne moo di sa déclaration de politique générale di DPG. Lu ni mel nag doon nañ ko xaarandi ndax weesuwul 3 mois. Waaye gannaaw bi nga xamee ni conseil constitutionnel yëkkati na ndogalam, ñu si bëri dañuy wax ni dañuy xaarandi kat ne gouvernement moom su boobaa lu mosul am Sénégal dana am, mooy dana daanu si bis boobu lu ñu dëppee motion de censure.
Kenn du motionné dara. Xaw ma loolu la ñu koy waxem déet. Kenn du motionné dara, dara du daanu. Xoolal, bant du damm, puso du fëq, du ñu koy tuddeeti, puso du damm, doo ci soj, doo ci am problème. Te lii ma lay wax nii, noté ko bien. Baal ma ma ñëw, mani la na nekk 150 wala 160. Dama ni la ku le xamee naag jaalo Ousmane fii mu toll am na leneen lu mu tal lu dul motion de censure. Du ko mos a sant njabootam, du ko mos a xalaatal njabootam. Gis nga ñiy wax ñoo nekk ci tuusi di wax parce que xamuñu lu xew wala amuñu lecture. Mais ki ngeen jàkkaar lool, fu nekk mu dem fa. Tey jii bi gàmmu gi ñëwee, këru diine bu nekk mu dem fa, di fa indi xiila xaala, di fa tudd ay keesu président wala leneen ak leneen. Gis nga kooku am na leneen lu nekk ci bopp bi loo xamante ni moom la gën a tal que taxaw naan ay motion de censure pour ñu daaneel gouvernement. Xaw ma Ahmed Lo, xaw ma talaataa ngi fi, alaysa subhi bi xarib. Talaata yàggul, dana ñëw. C'est le premier, le premier yàggul. Ñu ngi ci la lan, le 25 xaw ma le 26 su ma juumul, ñu ngi ci le 26. Dans 4 ou 5 jours da nga dellu si waat, woo ma téléphone ne ma li nga waxoon am na. Danañ ko voté boo voté leneen lu dul loolu, te coow du jib, dara du fa yëngatu. Lii maa la ko tegal.
En tout cas mu doon ay révélation yi nga xam ni moom imam Khalifa Ababacar Ndiaye mi ngi sekkal waxtaan mi ngi koy daal di def. Imam, ñu jeexal ci dernier point, mooy élection locale. Dégg nañ coow li ci am, gouvernement bi ba léegi fixé gul datu élection bi. Opposition bi nag ak ñu si xam ne dañoo bokk ci parti Pastef, ku si mel seen njiit aussi, ñu ngi réclamer li nga xam ne moo di respect calendrier électoral. Dama si dugalaale question bi mooy collectif bi nga xam ne moom lañ tuddee ñoo lànk, ñoom dañoo daal di saisiroon li nga xam ne moo di la cour suprême ba jeudi ni ko ëllëg la ñu amal audience pour jëm su lu ni mel. Ndax toll nañ jamono joo xam ni dàq élection war na?
Waaw, war na, parce que da ngay laaj li ko waral d'abord, wala nga xam liy waral ñu ne dañuy dàq élection d'abord. Xam nga Ousmane day politique mais mënul politique. Yaa ngi may dégg? Day politique mais li kii Diagne di wax, Cheikh Omar Diagne di wax, dese naa mën politique. Ousmane moo ubbil buntu président Diomaye pour mu mën a am pour dàq élection yi. Réew mi fan lañ toll? Du dañ ni crise boo xamante ni nous sommes au quatrième sous-sol. Ousmane mënati na ko weddi. Mais yow mi ñëw gàmmu Tiwaawan, man li ma gis ci gàmmu Tiwaawan gi mosuma ko gis fenn ci wàllu crise bi rek. Tey ñun ndox mënuñu ko am ci 3 fanu gàmm gi yëpp, ndox muy toq mënuñu ko am. Dañuy mujj jóge fii daw lu tolloog 1 kilomètre pour dem wuti ay citerne indi mu sotti ñu ci suñuy mbànd.
Courant bu doy mënuñu ko am. Loolu lu ko waral te daaw fi am. Donc yooyu yëpp tase fi, nga taxaw ne way dette cachée yu kenn xamul ba jaxase réew mi, ba yi fi waroon a dugg yëpp dugg fi, réew mi nekk ci diggante dëpp ak dippi. Waa tey jii yow kan moo ubbil bunt nga toog ba mu yàgg nga woo presse internationale ne leen la ma doon wax auma woon levier yu mat yoo xamante ni bi ma koy wax booba nag di lay di teg. Léegi yow kan nga lor? Sénégalais yi nga lor, parce que tiital nga ñi nga xamante ni bailleurs yi lañ pour ñu war a mën a ñëw financer ci réew mi, pour ñu war a mën a ñëw concourir ci réew mi. Léegi yow nag ba nga defee sa def ba pare, doo empêcher premier ministre pour mu def déclaration, lu dul da ngay ñëw naan da ngay def motion de censure. Du fi mos a am li ma la wax, parce que li koy tax a ñàkk am, réew mi fi ñu toll ci liggéey la ñu jëm, jëmuñu ci dualité entre Ousmane ak Diomaye. Dualité amul.
Yaa ngi xaar ñu dàq élection yi.
Mais mën na nekk, c'est fort possible. Élection yi quand même 2017, 2027, mais mënul nekk. Man jàpp naa ni fii ñu toll nii, man su ma doon conseiller président de la République, même buy coupler ñaari élection muy législative yi, tas Assemblée nationale. Waaw, tas, da koy tas. Non, nañ dem ba ci kanam. Li nga la wax jàpp ko, da koy tas. Assemblée bi mënta continuer nii, yow tamit mënul dem di continuer nii. Ñii dañ la leen population bi, la leen askanu Sénégal taxawoon ba voté leen, loola dañ ko jàdd teg fële. Te loolu xam nga li ma la wax, lu nekk ci kanam rawuli bët. Tas assemblée bi, boole ñaari élection yi, couplé leen muy municipalité ak législative. Léegi bu ñu paree ci élection yooyu nag, jeex nañu, wutali présidence. Président mën a liggéey, mën a noyyiwaat. Waaye mënuñu fi def ñaari élection, def fi ay élection municipale ba pare, toogaat 2 ans yi jeex, ñu war a defaat élection législative. Xaalis boobu nekkul ci réew mi. Te ñi koy wax nii ay naan ñoo lànk ak ñoo nangook leneen ak leneen, ñoo la gën a xam li xew ci réew mi. Lu yëngu nag, la ko yëngu la ko ëpp doole. Nañ dem delloowaat Ousmane Sonko mais ci yoon wi, mu topp ko. Su ko defee, la état war a def dana ko def. Mbir mi avancé, ñu dem élection yi. Dañu koy, man ci sama xalaatu bopp, maa ngi jàpp ne dañ ko war a dàq pour li ñu war a bëgg a am wala ñu mën ko am, ñu doon ko am. Du question ay pour président préparer am majorité. Ñoom kay bu ñu wóoloo seen bopp, xam ni secte la ñu yore, yoruñu parti. Te secte boobu nee nañ ñoom fii ba seen bakkan yi di rot ci suuf, ñoom fu Ousmane joxoñ wala lu Ousmane wax loolu la ñuy wax. Bu ñu yàkkamti àndal élection un an jafewul. Nañu continuer kay seen njaayum carte ak seen manifestation ak seen yeneen ya cee topp yooyu. Ba carte yi mu ngi dox. Ah waa, carte yi mu ngi dox, d'accord. Waaye mani la carte yi mu ngi dox. Carte yi mu ngi dox, alhamdulilahi rabbil alamin. Mais nañu dem ci élection, insha Allahu taala. Yal na Yàlla may kàttan rek ba président toog xalaat ak ñi ngi ko war a xalaatal ba jàpp nañ date bi, ba ñu egg ca date ba su boobaa.
Macha Allah, en tout cas imam, mu mel ni waxtu bi nga xam ne moom lañ ñu cërale woon yegg si nañ ci cëppaandaw gi. Am na nag lu ñu may signalé léegi nii.
Mooy?
Mooy Diop Sy.
Waaw.
Le maire de Tivaouane bi nga xam ne fekk si nag parti Kiraay.
Waaw.
Am nga loola si kii.